Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki daara ji, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di yëkkati sunu kàddu rek di ñaawlooti lu bon, lu ñaaw, lu xewati te daan xew, ñu koy teg ci daara. Muy sëriñ daara bu tudd Sëriñ Ibrahima Dieng, nekk fële ca Njaareem, ñu bari xam ko, muy jàngalekatu alquran bu nu ràññee, nekk ci daara joo xam ne kenn du ko laajte biir Njaareem. Moom lañu jàppati neey dafa jéngeey ay ndongoom. La daloon Sëriñ Xaadim Géey bu Njaañ ba ñu téye woon ko fi, ba àtte woon ko, ba ne tëj nañ ko 2 at yu mu dul tëdd. Sëriñ Ibrahima Dieng it fan yi yépp ñi ngi ko téye ci gendarmerie bu Jurbel. Sëñ daara yi demoon nañ fa, kilifa yi ñaan leen njekk ne ñi ngi waxtaan ak autorité yi. Sëñ daara yi delluwaat. Tey jii ci altine ji ba ñu xëyee, am na délégation bu mag bu dem seeti procureur, mu wax ak ñoom la mu wax ak ñoom, ñu am yaakaar. Mais dañoo toog léegi rek ñu jox leen xibaaru sëñ daara ba jàllale nañu ko, danañu ko àtte alxames ji nga xam ne moom lañu dëgmal. Du ñu nekk di dellusiwaat ci jéng ak lan moo koy waral, jéng lan moo koy indi. Waxoon nañ ci jamonoy Sëriñ Xaadim loo xam ne mënatuñoo wax lu ko weesu. Ñañu indil ay xale, ña leen ko indil di nangu sa doom nga jox ko sëñ daara, utal ko jéng, nangu mu koy jéng. Waajur way def lu loolu noonu le, su amoon lu ko gënal du jël jéng di ko joxub sëriñ daara pour mu jéngal ko doomam. Waaye dafa am doomam lu tax mu nangu sëriñ daara ba jéng ko, ba moom waajur wa mooy uti jéng di ko jéngul. Loolu wax nañ ci lu yaato yaatu, duñ ci dellu seeti. Mais singili gi ñu singili daara war na tiital ku ne ci jamono yii nii ñu toll nii. Fii mu toll nii jëlati nañ ay kaar wàcc ci mbedd yi di jàpp xale yi. Xale yaa ngi dem école di jàngi, ñu ne benn xale yi taalibe dootul génnati di jëli saraxam di dellu ca daara ji jàng alxuraan. Léegi daal nguuru président Macky Sall day tere daara yalwaan ci Sénégal. Nee na daara yalwaan waratul amati. Ci diabolisation bi ak singili gi lii lenn la ci. Léegi nag sëñ daara ya nga xam ne ñoom lañ mën a dem fekk leen ci seen biir daara ne dañoo jéngi ndongooy tañ xam lu koy jéng, lépp ci biir singili gi lay dugg. Ba tax na alxames jiinu dëgmal lañ wax ne lañ koy àtte. Di wax doomu daara yépp, ku fa mën a teew teew fa, ku mën a ñaan ñaan ko, lu ca waay mën a def ngir mu génn ci jàmm def ko. Waaye daal nañ def vidéo bi ngir wane xol bu jeex, xol bu metti, xol bu naqari ci réewum Sénégal gii ñu toll nii, nga xam ne tey góor jigéen yi ñoo fi gën a am jàmm sëriñu daara yi. Góor jigéen yi ñoo fi gën a am xel mu dal sëriñu daara yi. Ña Yonent bi waxoon ne ñoo gën ci nit ñi, xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Nguuru président Macky Sall nee na ñooñu gënatuñu kenn, kenn lañu gënatul. Xale yi nga xam ne nii seeni waajur néew nañu doole, ñooñu kenn la ci doomam waratu la jàng alxuraan. Sëñ daara yi néew doole waratu leen a jàngalee ci alxuraan. Te nee naa waxtu wu ñu noppee ci sëñ daara yi néew doole, ci ñi am doole seen doom yi fay nekk ci internat yi fa lañ jëm. Yàgg naa ko wax te maa ngi koy confirmer, di continuer di ko wax, ndax xam naa agenda bi nga xam ne nii moo lëmasu ci ginnaaw lii nga xam ne nii yëpp mi ngi xew. Xoolal dëkk bu teddee ne Jurbel, ku tudd Jurbel sa xel dem ci maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Ku demoon jamonoy Sëriñ Touba ne ko jamono dana dox sa dëkk bii ñu fekk fi sëñ daara ci biir daaraam ne dafa jéng ndongo, jël ko yóbbu ko ci kaso bi tëj, Sëriñ Touba dana dar ay noppam ne loolu du ma sa am. Waaye tey ginnaawu nañ Sëriñ Touba, jël ñi nga xam ne nii ñooñu la Sëriñ Touba gënoon a fonk, muy jàngkatu alxuraan ak jàngalekatu alxuraan yi, ginnaawu nañ Sëriñ Touba dem jël kenn ca ñooña dugal ko ca biir kaso ba. Wallahi Sëriñ Touba bu doon dund Sëñ Ibrahima Dieng duñ ko tëj ci kaso, bakkanu Sëriñ Touba fekkee ko. Loolu moom lu ma wóor la. Waaw, loolu moom lu ma wóor la. Waaye ginnaawu nañ Sëriñ Touba, ginnaawu nañ Sëriñ Touba, ginnaawu nañ mag ñi baax ñi nekkoon Jurbel yépp ak fudul Jurbel, ginnaawu nañ leen ci sëñ Ibrahima Dieng mii ci lii ñu ko def. Waaye sëriñ Ibrahima Dieng, ñu lay wax ni mbooleem doomu daara yi, mbooleem ñi bëgg alquranul karim, ñi ngi ànd ak yow. Ñi nga xam ne nag dañoo allergie daara, allergie alquranul karim, danañ wax ne c'est bon, jaadu na, normal na, c'est pas normal. Ñooñu moom beneen côté la ñu féetee. Waaye ñëpp ñi nga xam ne allergie wunu alquran, allergie wunu daara, ñooñu moom ñi ngi ànd ak yow xalban wa xaalaban. Te incha allahu taala wala aqibatu lil muttaqin, yàgg-yàgg daara rek bu soobee Yàlla. Lii lañ ne woon nañ ko def ne vidéo wane sunu métit ci li nga xam ne teg nañ ko sëñ Ibrahima Dieng, tegoon ko fi sëñ Xaadim Guèye bu Njaañ, tegoon ko fi sëriñ Baye Niass fële ca Kaolack, sëñ Baye Niass ca Kaolack. Tey sëñ Ibrahima Dieng la sa Jurbel, ëllëg kan lay doon? Ëllëg kan lay doon? Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, seen mbokk Makhtar Sarr. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.